Mbokk yi, nuyooti nañ leen, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu ànd geek topp gi ci seen programme Sénégal 7, l'actualité à temps réel. Di leen jox seen wàccuwaay, di leen baalu ak di leen wax ni mbégte lee doon saa su ne dellu soit ak yéen ci seen grande émission Salam Sénégal ci weeru koor gi, ngir waxtaanee tolluwaay réew mi ak ñi nga xamante ni souvent ils font l'actualité dans ce pays. Ginnaaw fan yi jàll ak gan yi nga xamante ni ñoom ñoo teewoon, tey nag ñu am beneen gan gu màgg, une personnalité à la fois politique ak religieuse, ndax taxawaayam tamit ci combat valeurs yi nga xamante ni jàpp nañ ni sans ñoom réew du mën a jëm kanam. Kooku nag moom mooy Ababacar Mboup, nekkoon fi coordonnateur Ànd Sàmm Jikko Yi, donte ba tey mi ngi ci kuréel gi ak yeneen taxawaay yi nga xamante ni musu cee des gannaaw ci lépp li nga xamante ni combat la te muy jëmale réew mi kanam. Laata ñuy ñëw ci moom nag daat koy dugal, damay am mbégte rek saa su ne di ànd ak chroniqueurs yi nga xamante ni safoo ngeen leen, ñoom ñoo baaxoo di décortiquer actualité réew mi. Kon tey dañoo déplacé émission samedi bi daan am muy Carrefour, mu ñëw doon version Salaam. Mbégte lay doon saa su ne di ci ànd ak ku mel ni sunu doyen Amadou Diouf, di consultant, di taskatu xibaar, di analyste politique, di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam. Alors kilifa gi, c'est toujours un plaisir di ànd ak yow ci jotaay waxtaan yi nga xamante ni saa su ne bu ko jamono laajee rek nga ñëw daal ci ànd ngir joxe sa xalaat ak sa gis-gis.
Jërëjëf Ya Moussa, mbégte partagé, donc le plaisir est partagé. Di am contenté trop fekk fi Serigne Mboup nga xam ne tey mooy invité bi.
Macha Allah.
Ak mon frère Bachir. Di am mbégte comme ni ñu koy defee saa su ne rek, jàkkaarloog Sénégalais yi nga xam ne ñooy Sénégal seetaan Sénégal 7.
Macha Allah.
Ngir ñu faram-fàccee réew mi ni muy doxee ak ni ñu koy doxalee.
C'est important.
Jërëjëf.
Jërëjëf kilifa gi, di nuyuwaat internet yi. Alors donc le doyen, man moom dama am chance moom naa sama liggéey du jafe ñettee ci mbagg yi moom.
Xam nga yéen da ngeen mën a toog di nga jàkkaarloog Amadou. Nga xam ne ba ñuy wax Walfadjri, dans les lettres de noblesse de Walfadjri, mu mën a bokk su ñu ne bu dee rëdd la, ligne droite la. Ba ñuy indi règle bi, bokkoon na su ñuy indi woon règle bi, tracé na.
C'est trop d'honneur.
Waaw, ngeen bëgg toog fii, nga bëgg maa def doyen boy.
Ah, léegi doyen Màgget nga léegi.
nee ma boy rek. Non, nee ma boy rek. Man mënu maa doon doyen devant grand yi, parce que ñun grand yi dañoo dugg ci métier bi fekk leen fi. Nekk ay stagiaires, fekk ñoom ñu nekkoon ay journalistes confirmés, ñu doon lire seen bind naan: "Waaw, grand bi moo bëri source. Waaw, grand bi lu muy bind fu mu ko jëlee?" Mais bon, mooy loolu quoi, toujours am plaisir toog fii Sénégal 7 di waxtaanee luy actualité. Donc toujours un plaisir de partager un plateau ak grand Amadou Diouf. Waaw, suma grand la ci lépp, ci métier bi, dans la vie et tout. Et puis nu ngi koy waxee, tey la ma Yàlla may Sénégal 7 ren ji daf ma defal ay xéwal. Waaw, c'est-à-dire que am na ñoo xam ne dama leen daan seetaan rek. Mais Yàlla tey la leen Sénégal 7 lañ ma booleeg ñoom.
Macha Allah.
Suñu gan gu tey gi ci la bokk. Musuñoo daje lu dul tey. Musuñoo bokk plateau lu dul tey. Barki démb tam moom fii ñëw jëwriñ ngañ, même chose. Dam ko doon seetaan depuis 3 ans, mais Yàlla def ci salaam la ñu amee bokk jotaay. Donc voilà, kon nag mbégte la dalal ko moom sunu gan gi, dalal ko bu baax, nuyu ko, ziar ko, et puis ñaanal ko jàmm, ñaan sunu borom may ñu waxtaan bu amal njëriñ ñu koy déglu, te lépp lu si rafetlu ñu sante ko ko moom sunu borom. Nit ki nag lépp lu mu gis si lu ñuy wax te moom rafetlu ko, ñu jéggalu ko si par accident, par anticipation. Comme lu may wax, wax dafa métti, waaye dégg-dégg moo ko gën a métti. Yenn saa yi mën nga wax jaar gauche, nit ñi comprendre droite des fois ak yooyu noonu. Mais moom ñu ngi koy dalal, dalal ko jàmm, et puis ne ko fii sa kër la, et incha Allah j'espère qu'on aura un débat riche et enrichissant.
Alhamdulilah. Jërëjëf, fi nga ubbee noonu am na solo kilifa gi. Di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, rawatina jàngu bi, di bàyyi xel ñi tëdd ci hôpitaux yi, ñi caabi féete gannaaw, rawatina ñi ne ci xat-xat, te di fàttali askan wi ni leen weeru koor lañ nekk, solidarité baaxoon nañ ko def bés bu ne, waaye rawatina ci weer wi nañuy bàyyante xel ci maanaam shahru Ramadan mubarak mi. Gan gi ñuy bëgg a dalal nag, damay bëgg a baaxee internet yi tuuti ci jaar-jaaram, ci parcours am, ndax doon na koo xam ne dégg ngeen tur wi, buñ ko tuddee xel yi dem ci Ànd Sàmm Jikko Yi, waaye am na yeneen taxawaay à la fois spirituel que temporel, ndax moom nag ñuy fàttali ne maanaam entrepreneur la de formation. Nekk na président association gi ñuy wax maanaam Association pour une nouvelle citoyenneté africaine. Moom moo nekkoon, bu ngeen fàttali ko, ki nga xamante ne moom moo initié woon pétition contre la laïcité ca atum 2013. Waaye tamit nag ngeen fàttali ni maanaam ci wàllu agenda LGBT yi au Sénégal ca 2020, coordonnateur national du collectif Non à l'homosexualité, coordonnateur national du collectif Non à la franc-maçonnerie, coordonnateur de Yeewu Yeete, nekkoon tamit coordonnateur national de Tous contre la laïcité, nekk président de Waaru maanaam Gor ñi, président de Taxawu Jikko yi, ancien coordonnateur comme ni ma ko waxee sànq ci ubbi bi national bu Ànd Sàmm Jikko yi. Waaye tamit moom moo jiite kuréel googu ñuy wax Ruwaadul Mouridiya. Waaye nekkoon na tamit candidat à la candidature maanaam ci élection présidentielle 2024. Waaye nag nekk borom xam-xam goo xam ne chercheur la, ba pare nekk homme public boo xamante ni maanaam desul gannaaw ci lépp li nga xamante ni soxal na tolluwaay réew mi. Kon mbokk yi, ma bàyyi leen ak moom mu daal di nuyoo ak yéen public gu Sénégal 7, muy Babacar Mboup. Kilifa gi, di la baalu ak c'est toujours un plaisir di la dalal fii ci Sénégal 7, rawatina ci Salam Sénégal.
Jërëjëf yaa Moussa. Maa ngi lay fay nuyoo, di la delloo ziar, di am mbégte bu baax ci invitation bi, di nuyu bokk yi nga xam ne ñoom ñuy suivre, di nuyu sénégalais yi. Waaye nag ma beral nuyoo bokk yu tedd yi nga xam ne ñoom laa bokkal jotaay. Cheikh Modou Bachir, effectivement c'est la première fois ñu daje, mais ci veille élection présidentielle yi amoon nañu ay échange un peu à travers Facebook.
Effectivement.
Di ko ziar bu baax, di am mbégte ci jotaay bi. Wax na lu rafet, loolu yi tegtale Sénégal rek ni loolu rek moo fi xaj. Waaye di nuyu koo xam ni moom suñu soppe la, xamee lu yàgg lool, muy sëñ Amadou Diouf, di ko ziar, di am mbégte nag vraiment dajeeg moom aussi ci plateau bi.
Macha Allah.
Bokk yi nga xam ne xëy na danañu dab tamit ci waxtaan bi, ñoo ngi leen di nuyu d'avance. Ñoo ngi ñaan daal jotaay bi doon jotaay boo xam ni jotaay yu njariñ lay doon, ndax réew mi ñun ñëpp ñoo commencé bokk. Bu jagee ñun ñëpp la jagal, bu baaxee bu ñun ñëpp la baaxal. Bu leneen amee tamit, en tout cas ñi ëpp ci réew mi danañ ko yëg.
Macha Allah.
Ba tax na kon réew mi soxla na doomam yëpp. Loolu mooy li ma gëm man. Soxla na kenn ku ci nekk fa nga nekk, sa domaine de compétence, nga mën a participer ci li defar réew mi, li koy jëmee kanam. Ba bu ñu demee ci wërngal këpp àdduna fi réew yi daje, suñu askan du ñu mën a siggi. Fu aw askan mën a àgg rek, Yàlla dogal ñun ñu mën fa àgg. Donc kon loolu moom mooy jubluwaay bi.
Macha Allah.
Mooy jubluwaayu taxawaay bi, taxawu réew mi, taxawu askan bi, mais surtout génération yi nga xam ni ñoo ngi ñëw. Te am na situation yoo xam ne bu fekkee moom lañ hérité itam, danañ ni ah, ñun de suñuy baay ak suñuy maam. Ba tax na kon loolu ñoo ngi am mbégte bu baax. Di déwénati nag, di ndokkeel vraiment sénégalais yëpp ci weeru koor bi. Yàlla nañ ko yàgg a fekke.
Amiin, amiin.
Borom bi may ñuy tamit rafet fekke yin, te lépp lu mu bëgg jaamam mel ni rek, borom bi yombalal nu ko. Mais lu koor gi làmboo tamit ci yiw, borom bi defal ñu ko. Di ndokkeel tamit suñu mbokki chrétiens yi nga xam ne ñoo ngi ci weeru karam.
Tabarakallah. Donc di nuyuwaat internet yi. Xam naa waxtaan wi laataa ñu koy ubbee ak déplacement bi nga xamante ni njiitum réew mi, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak délégation gi mu àndal def na ko Touba ak maanaam gox-goxaan yooyu nga xamante ni ñoom ñoo wër Touba te am taxawaay bu am solo ci yoonu murit gi. Kilifa gi, maa ngi nuyuwaale Serigne Abdou Mbacke Baye Cheikh Khady. Mi ngi may message léegi ne ma mi ngi ñuy teewlu di nu bàyyi xel. Yal na ko fi Yàlla yàggal te mu ànd ak wér ak mboolem kilifa diine. Alors damay dikk ci naafila ëllëg gi, ndax dañuy baaxoo di ko partager ak internet yi nga xamante ni dañuy suivre laataa ñuy dugg ci biir waxtaan wi. Et pour fukkeelu guddi geeg juróom, muy 15e nuit bi, sopp nañ maanaam ngir naafila tey ji ku def juróom benn rakka ci ñetti salaama, maanaam rakk gu ci nekk na nga def fatiha ak surat Isa jaa nasrullah, waaye na nga def 35 fois, fanweeri yoon ak juróom, suratu lixlaas, mooy xul huwa allahu ahad. Sopp nañ daal ku ko def maanaam ci guddi tey jii nag. Loolu nag ñu koy baaxee internet yi saa su ne laataa ñuy tàmbale waxtaan bi. Alors kilifa gi, Balaa ñuy dugg ci actualité réew mi, dañ koy ubbee ak parenthèse bi nga xamante ni tey jii nii xëyee nañ ko ak njiitum réew mi ci déplacement yooyu mu def daanaka diggante Touba ci njabootu waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñëw Daaru Musti, donc ak njabootu Serigne Saliou, ndax ki nga xamante ni mooy Serigne Moustapha Saliou yàggul dara donc mi fi jóge radiyallahu anhu. Alors tey ban njàngat lañ mën a sa def ci li nga xamante ni moom mooy déplacement googu njiitum réew mi def ci këru diine yooyu?
Jërëjëf. Yaakaar naa président tey dem na Touba ak ci hinterlandam, dem seeti, dem na Daaru Muxti aussi. Ma foog ni ay njaal moo ko taxoon a jóg mu dem fa. Te loolu nag ak ñun ñoo bokk, ñoo ànd, ñoo dëkk aussi. Ndax nit ñi dañuy am ay xew, muy xew bànneex wala muy xew beneen xew. Waaw, donte lépp xëy na mën nañ ko delloo ci bànneex, ndax loo ci nekk dogalu Yàlla la. Alors sëñ Moustapha Saliou, ni mu toll ci Touba, ni mu toll ci njabootu Cheikhul Khadim, toll ko aussi ci la communauté mouride. Le xalif général des Baye Fall aussi, ni mu toll aussi ak communauté bi nga xam ne si moom mooy seen jëwriñ. Le xalif de Darou Mouhty aussi, sëñ Bassirou Anta Niang. Ñoom ñëpp Yàlla dogal dogal bi agsi ci ñoom. Te loolu ñu ñi ñëpp kenn ku ci nekk ci yaa ngi xaar sa wàll, sa bis mu war a agsi, moo xam yeex na, moo xam gaaw na, waaye ci coobareel Yàlla rek la aju. Ndax li kulli ummatin ajalun fa iza jaa ajaluhum laa yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Nit ku ne, xeet wu ne, peuple bu ne, appal naa leen app boo xam ni bu agsee du ma ci dolli seconde, mais du ma ci wàññi seconde. Alors ñoom kon dogal bi agsi ci ñoom, ñu leen di jaale, di profiter loolu, di jaale seen njaboot itam. Kon président moom mi nga xam ne mooy kilifa réew mi, su déplacé woo dem di jotal njaalam, loolu lu ñu rafetlu la. Vraiment def na lu am solo, dox na jéego yoo xam ne am na solo. Loolu defal na ko askan bi yëpp, ñoo ngi koy rafetlu. Particulièrement yi tamit xëñ na Touba ni mu toll ci réew mi, ndax dafa am benn ancien président bu France bu ma sa laaj ni ko lan mooy politique, mu ni c'est la gestion d'intérêts en conflit. Donc kon ay mbooloo yu bari ñoo nekk ci biir réew mi, ñoom ñëpp dajandoo, xëñ na war a nokk une nation, waaye terewul kenn ku ci nekk am na cër ak dayo boo xam ne si moom nga am, moom nga taxawee itam. Kon suñu amee ay perte yu toll noonu, yell na ci président jóg dem fa. Particulièrement nag li ma ci attiré, lu ma bàyyi xel lool, muy gise bi mu gisee ak sëñ Muntaxa, ñu koy ñaanal Yàlla borom bi gën ko dëgëral te may ko wér te àggale ay mébétam ak i naalam. Muy lu am solo. Bi mu demee, sëñ Muntaxa mi ngi koy wax ne ko bi mu mësee dégg rek nga wax mu jëm ci pas-pas ak ngëm Yàlla rek laa la defoon sama biir xol. Loolu nag dafay tegtale maanaam non pas message bi ci ki mu jëm sax, mais man wax ji dama ci gis ni sëñ Muntaxa daal ku bëgg lu baax la. Sëñ Muntaxa mbaax gi foo ko takk rek weesu na ko, te loolu mu wax mooy dëgg ci moom. Képp koo xam ne gis na ci yow nga yittewoo lu baax rek, dafay mel ni dootul am sago ci yow. Loolu nag yaakaar naa ne message boobu ñun ñi ñëpp kenn ku ci nekk mën nga ko jël def ko sien, def ko message boo xam ne ci yow la destiné wu. Noonu la séqe ak ñëpp, noonu la jàppante ak ñëpp. Vraiment ñoo ngi rafetlu jéego yi nga xam ni def na ko, dox na ko tey jii dem seeti ay mbokkam ñu bokk réew mi, bokk jamono itam. Ndax bu ñu fàtte ni am na ay sénégalais yoo xam ni suñ bëggoon a jëflanteeg ñoom loolu sax mënuñu ko, ndax bokkuñu jamono. Kon nag président def na lu rafet, ñoo ngi ko ci ndokkeel vraiment ci jëf ji, waaye ci defin wi tamit rafetlu nañ ko trop.
C'est important. Bachir, donc commentaire ci déplacement.